Dikkati na daw dee tàmbalee am ci réew mi. Ma ne ko daw Tribune yéen kaay naan man daw dëgg-dëgg moo tàmbalee am ci réewum Sénégal. Fi mu ne nag njàng ak njàngale ci boppam moo tàmbalee subir crise économique bi, crise goo xam ne samp na gannaawam de dar dareeg ñun jëmale fan. Tribune yéen kaay naan man xam ma nga naan gannaaw investisseurs yi nga xam ne daw daw nan kay gàdduwaale seeni këyit ak seeni koppar, fuite de cerveau tàmbali na am ci réew mi. Ma ne ko bopp ya mu naan ma jàngalekat ya. Yéen kaay bi des média bi naan man tension, fi mu ne nag retard de salaire mi ngi am ci jàngalekat yi ba maar de Italie. Yéen kaay bi naan man malaise tàmbale am ci mbir njàng meeg njàngale mi, maa nga nag ci daara yu kawe ya. Waxtu woowu 59 ci universitaire ña nga takk seeni bagage ba mu dëgër këcc, daw génn Ndakaaru. Fu nu jëm? Conakry. Ab recrutement daal moo daal di am def polémique boo xam ne rëy na ci digg Ndakaaru. Ministre baa ngay xataraayu, jàngalekat a takk seenu bagage. Appel d'offre la Guinée daal di def, ñu daw wuy ji ca. Waxtu wa nga xam ne 59 ci universitaire ña nga daw jaay kay seen xam-xam Conakry, joxatuñ ko Sénégal. Retard de salaire ci njàng meeg njàngale mi kay samp na ci réew mi. Yéene kaay bi naan man CUSEMS moom boolew ca wax. Dañu ne seen mbokk MC ak PC buñ leen fayul, ma ni la riigu leen seeni kër, bu leen ñëw liggéey si. Ah, Sud Quotidien naan maan fi mu ne yaram buy mitti moo ne ci réew mi, waaye coow li dafa mel ni baykat yi ñoo gën di wax ayan ci seenu campagne arachidière gii. Yéene kaay bi naan maan filière gi nga xam ne daanaka moo gënoon ñëw ci réewum Sénégal, xoj nan koo xojo xojo xoj ba mar de Italie rek. Jaaykatu gerte yaa ngi sëngéem sëngéem goo xam ni. Yéene kaay bi naan maan mar de Italie. Tribune yéene kaay naan maan njaaxle baykat moo tax ab ndaje gu am solo ñu war ko amal ci njafa diggante autorité yi, acteurs yi filière yi ñooy waxtaan ngir sowe nag dëgg-dëgg campagne nga xam ne ma ngay naaw ba mar de Italie, yóbbe baykat njàqare goo xam ne it mitti na, ñuy saax-saaxee seeni mbay di ko jaay ci njëg yoo xam ne baaxul. Yéen kaay bi di média bi naan man tension, ña ngay jaaye saaku gerte gi diggante 2000 ak 2400. Lii mësaam ba Sénégal sante njaay ak tey. Ñay yëngu ci filière bi te nekkoon ci conférence de presse aljuma ji nee nañ opérateur yeeg Sonacos ñooy complice ci situation bii de, ñoo lànk ba ñëw bi frontière yi, ñeneen ñi ñëw jënd seen filière baa nga sa ngéem be. Moo tax mouvement fi bu jot na fas yéene amal ci fan yi ñu jëm ab marche ci diwaanu Kaolack. Tribune naan man desal ak man de ma wax la ci Assemblée nationale. Waxtu wa nga xam ne askan wi moom ña ngay xiif, biir yaa ngay gurguri, baykatang ci njàqare, jàngalekatang ci njàqare, administration ma nga ca njàqare, député yi moom ñu ngi ci digg saxaadatu daara yi ni. Yéen kaayub des média bi naan man ay Toyota yu bees peq tooy xepp moom lañ leen jébbal. Tribune naan man tension, moo journaliste bii di Bachir Fofana def fi 35 ci fan ci kaso ba, te lii la Bachir Fofana waxoon ñu tàbbal ko kaso. Source a naan maan ma ne la maa la ciy dollil ne la appel d'offre ba ci boppam appel d'offre bu restreint la, xumbut woon de, te Central Moteur ci boppam moo mujj a gagné marché ba. 760 ci woto la yii yegsi na ci loxol député ya. La ca des nag dees na ko livré ëllëg wala gannaaw ëllëg. Coow la moom moo di njëgu koto bu nekk la ñu xamagul. Le Quotidien naan man dañoo bàyyi ba pënd bi wuri ba waxu wotoog député ya daal di jeex, ñu daal di yoot ndànk di séddale benn par benn wotoog député ya. Waaye coow la mooy marché ba ci boppam et mystère dëgg-dëgg moo ko daal di entouré. Ah, L'Observateur naan man 76 ci woto la, juróomi woto des na ko jébbal député yi amee laago, juróom ñaari woto ñu jébbal ko groupe Takku Wallu, juróom ñaari woto ñu jébbal ko non inscrit, 56 ci woto ñu jébbal ko Pastef. Tribune yéene kaay naan man nay leer day ma nga samp ci accusation yi dëgër yi nga xam ne Kaba Diakité député ba def na ko jëmale ci El Malick Ndiaye. Nay leer ma nga naan nanu taxawal ab commission d'enquête ngir leeral lii. Waxtu woowu day Direct News ma ngi may xamal ne retard mi ngi am ci fayuk salaire yi, waaye tam bourse bitim réew yi am nan jafe-jafe fay ko. Yéene kaay bi sampub laaj ne milliards yi nga xam ne weeru Yàlla sàkk ñu ne mobiliser nañ ko, moo milliards yooyee fu mu dugg? Ndax njeexteel atub 2025 bi ay junni junni sénégalais duñ ko fàtte mu diggante forte tension sociale ak financière ci réew mi. Waxtu waa nga xam ne ña ngay wax fonds yoo xam ne milliards yi sakkanate ña ngi koy lever, réew maa ngi ci jafe-jafe yoo xam ne jeexul. Bari na ci structure publique yoo xam ne ak parapublic ay retardu salaire ci boppam la ñuy dund ci itam. Ay entreprise ci mel ni Sonaged, AIBD ña ngay xam ne ni jot seenu salaire miti na. Tey ji yokku na ci ay maître ak i professeur contractuel yoo xam ne ba nii ñi ngi xam ne ni jotuñu seenu salaire. Ca bitim réew ñu ne ay junniy junniy étudiants sénégalais yoo xam ne ay boursier lañu, ñoom it jotuñu seenu bourse, du bourse du aide boo xam ne jot nañ ko. Message kay la ñu jot yoo xam ne ma ngi leen di yëgal ne yàggul dara daal dinañ leen jébbal koppar. Walf Quotidien mel ni ku naan kon gestu leen askan wi balaa muy taar, fu ngeen teg seen tànk mooy yéen baaxul. Yéen kaay bi naan kon ay projet yoo xam ne manqué ngeen ko 2025 bu mu am 2026, te it bum nu topp. Loi d'amnistie ba ma ni la tàbbal leen ko géej, loi yi ma ne wàññi leen, agence yi fusionné leen leen ngir sakkanal koppar gi. Yéen kaay bi naan maan ñëwal nag ci administration sénégalaise. Pathé Ndiaye ancien bom ma nga naan ca 2000 ñetti agence la ñu amoon, 10 at gannaaw bi ñu ngi ca 700. Abdoul Aziz Sall nawle ma nga naan.
Kon administration bi day jóge nañ ci 60,000 teere ci 300,000 ñoo xam ne ña ngi fay liggéey, boole ci secteur public ak parapublic. Tribune naan man tey doomu ma jambal ak soxna mbaadu dañoo fas yéene génn kaso. Laas yéene kaay naan man laaj bi moom moo di Ousmane Sonko nag lan la nar ci réew mi? En tout cas amal na tournée ci këru diine yi. Laas naan man tension, lan la Ousmane Sonko nar? Le Soleil yéene kaay naan man loo ci manti dégg, ma ngay màggal anniversaire Pastef, Pastef boo xam ne 10 at ci réew mi lu ne daj na ko. Tey nag loxoom ca kaw dégg na wiw moom Pastef. L'info naan man ci anniversaire googee ña ngay woo Ousmane Sonko mu boolewaat njaboot gi, esprit d'unité del suwaat ca Pastef. El Malick Ndiaye naan kon yow laa koy sant ndax yaay président bi. Abass Fall naan kon yaa mérité suñu estime kay yow Ousmane Sonko, suñu considération kay yow Ousmane Sonko yaa ko mérité. Booba L'évidence nga naan man LONASE nga defi performance, 86 emplois régularisé nañ leen, 5 milliards ñu mobiliser ko ci 2025. Le Point ci naan man bu ñii di gàmmu ñeneen na ngay raas déema. Ousmane Sonko, Karim Meïssa Wade ak Macky Sall ña ngay waaj élection locale 2027 ak présidentielle 2029 ga. Ñi ngi ci campagne ba mar de Italie. Ca Parti démocratique sénégalais, bépp fédération bu parti bi nag woo nañ la nga amal AG remobilisation ak redéploiement. Ca Pastef nag mot d'ordre ba leer na, 1 million ci militants yi actif la ñu bëgg. Ca APR fas nañ yéene restructurer parti ba, organiser waat seen bu APR, tabb nañ ñeenti porte parole adjoint, fas yéene structurer it ba mar de Italie. Las naan man tension, ca ñeenteelu édition Raaya Teranga ga, Ngouda Dieng day def nañ ko meilleur entrepreneur immobilier ci diwaanu Thiès, moom PDG Diaspora sopp na bi. Yéen kaay bi naan man classé woon nañ ko meilleur jeune entrepreneur bu Sénégal, borom miin doori ñaabar ñaabari tey doon meilleur entrepreneur immobilier ci diwaanu Thiès. Mandargaal liggéey bu am solo bi nga xam ne dëgg-dëgg ma ngi koy def ci diwaanu Thiès jëm ci immobilier. Tribune Sport naan maan ak lu mën a am, Sadio Mané gaynde la, te tey jii la gën a wane ni gaynde la. Mu def neuf passes décisives ci juróomi phase finale ca CAN, nekk meilleur passeur bu histoire bu compétition bi. International sénégalais bi dépassé Yaya Touré, dugg ci taarix ba faw. Ak lu mën a am, jàppale ni diggante Mali ak Sénégal, yéeni kaay sport des médias bi naan maan ñooy daje ca quart de finale Coupe d'Afrique des Nations. Libération yéeni kaay naan maan wax leen ci viol gi, viol gi ni violé doomu aadama yi mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Diggante viol collectif, pédophilie ak viol sur mineur day daanaka moom la ñuy concours ci réew mi. Ay prédateur nag police bi teg leen loxo. Yéeni kaay bi naan maan ab soxna soo xam ne moo doon dem liggéey, moom lan sàcc téléphone am, sëq ko ko violé jox sa morom. Kenn ku bokk ca gang ba jàpp nañ ko keroog ba mu doon bëgg def lu ni mel. Benn agent bu dig moo génn armam teg ko loxo. Ca sendu yéeni kaay bi naan man ab agent bu sécurité moo séquestré, violé ab xale boo xam ne 10 at la am, 45 at la am. Keroog ba muy génn ca bâtiment ba, violé xale ba ba nuppi leen ko jàpp. Yéeni kaay bi naan man commissariat bu Biscuiterie mi ngi enquête ci koo xam ne xelam matul, 25 la am, ñu kidnappé ko, violé ko ca sûreté urbaine bu Guédiawaye. Jàpp nañ ko détourné, violé it ab femme de ménage bu am 16 at. Nag lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.